Woon dëgg di jolle fu ñu toll, ndax Yàlla bëgg dëgg la bëgg. Mais xam nga ne boo demee Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñëpp ay taalibe Macky Sall lañ. Dafa am benn xalif général bu bees. Xalif général yëpp nelaw nañ, xëy na léegi moom mooy xalif général mag bi, xalif général Alaaji Macky Sall. Bu ay paa yooyu war ko dekk ay bëkk néeg ak ay jëwriñ. Boo leen gisee réunion ba ma ñëwoon, damay leen di xeeb ay ngand ancien ministre rek, chef de directeur cabinet Senghor. Boo fekkee ñu toog a Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar, comme ay taalibe: "Monsieur le président, yaa baax, eh monsieur le président, yow kay nangam nangam." Mais ils sont pas des républicains. Man bu ma waxee ñu ne booy bi daal, kii booy bi da kenn xam moom, kenn moom daal du neex, du neex seen lu neex waa ji quoi.
Te loolu moo war a mën a génnee.
Waa ji lépp ñu nekk booy ay xarit lañ, mais ñoom booy bi sax mën nañ koo jur, mais dañ koy tarbuyu comme khalife général de l'État du Sénégal. C'est ça qui me fait mal. Gis Ousmane, la République am na nag Thierno Alassane Sall di ko wax, mais loolu la booy bi wax. Ñun ñëpp loolu la ñu war a wax, mais Macky Sall loolu la war a wax, parce que Macky Sall moo fi ne woon dekkal ngor, moo ne woon transhumant ñu koy teg temps ci télé yi, rajo yi, xar yi ak béy yi ñooy transhumé, ñu ko tegal léegi di ko répété waat. Léegi moo ne nii transhumant yi, xoolal sama bët rek fi ma bëgg a jëm. Ancien premier ministre, ancien ministre d'État chargé dangam, ministre de l'Intérieur, ancien ministre d'État bulu ci xalifa général bi. Fi mu ne nii, murid yi, tijaan yi, xaadri, laay laayeen yi, ñaseen am nañ concurrent. Y a un nouveau khalife général qui s'appelle Alaaji Macky Sall ak ay taalibe yu bees.